Tey jii la di dimanche am ak le 23 août 2020, Fondation Soppe Serigne Saliou di ndaw ñi takku ngir liggéeyal Seexuna Seex Saalihu Mbàkke doon amal ab ziar fii ci kër Serigne Saliou Mbàkke ci kanamu Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou. Bi nu xëyee amal nañ fa njàngum alxuraanul karim, xasida, salaatu ala nabi yeeg yeneen ya ci aju yëpp. Waaye ba ñu demee ba 13h, ñu dem ci kanamu ki nga xam ni moo di Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou Mbàkke, jébbal ko seen ziar, waaye tàllal ko seen ay loxo, mu daal di leen di defal ñaan. Serigne Cheikh itam daal di am mbégte bu baax a baax ci mbooloo moomu leen nga xam ne ñoo takku taxaw ngir liggéeyal waajuram woowu di Seexuna Seex Saalihu Mbàkke mi ñuy ñaanal sunu borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye Serigne Cheikh mu Serigne Saliou itam, sunu borom guddal fanam, wérali cëram ba summi yeeg naa leeg mbébé di ci liggéeyal ko waajuram wi, sunu borom defal ko ci lu kawe njottam. Fondation Soppe Serigne Saliou Mbàkke di ndaw ñi takku taxaw ngir liggéeyal ki nga xam ne moo doon moo leen boole te amuñu ku dul moom. Ki ñu taxawal nag moom moo di jëwriñu Fondation Soppe Serigne Saliou Mbàkke bi yëpp ak jeune bu mu ci mën di doon, moom moo nekk lii di jëwriñ bi, mu di soxna Fatima Ndaw. Dañu koy daal di jébbal kàddu gi mu nuyoo, ñu soob ak moom ci liggéey bi di Fondation Soppe Serigne Saliou, ana lu ko waral. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, soxna Fatima.
Maaleykum salaam, soxna Lo si nii auzu billah bismillah inna wali yàlla. Jërëjëfati Serigne Saliou. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, juru si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur, samay waajur yi nga xamante ne ñoo ma bàyyi tey ba mu ñëw fekkee bés bi. Di nuyu bépp membre bi nga xamante ne mu ngi ci biir Fondation Sopp Serigne Saliou, di ko ji jiital nuyoo gi jëwriñ Ibou Laye, mu wasaare ko ci mbokku taalibe yëpp. Di ñaanal, di ziar bépp mbokku taalibe bi nga xamante ne kat teew na fi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Fondation Sopp Serigne Saliou nag dañoo nekk ay ndaw yi nga xamante ne kat seen bëbët mooy liggéeyal Serigne Saliou Mbacké. Ñu nekk ay xale, parce que boo xoolee man mii nii xale laa, xale bu ndaw laa, daal di jiite mbooloom yëpp. Loolu yëpp boo ko gisee mooy waral ni que suñu xol yi ak suñu jëf yi, suñu lépp Serigne Saliou la. Ñu booloo nag xamante ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux, mooy li nga xamante ne fan yii dañ ciy gis lu nekk, ndaw yi di ko jëfandikoo ñu nu nekk. Ñun nag ndaw yi saalixaat yi, ñu jëfandikoo ko ci fànn bi nga xamante ne kat mooy liggéeyal Serigne Saliou. Waaw, kon nag tey Fondation Sopp Serigne Saliou doxalinam ak lépp liggéeyal Serigne Saliou la. Fa Serigne Saliou nekkoon, ñu nekk fa, ànd ci Sëñ Cheikh Saliou Mbacké. Fondation bi nag am na ay rencontre générale nga xamante ne kat chaque année benn zone moom moo koy aye. Comme 2018 bi ñu ko njëkkee def waa zone, 2019 bi ñu ko njëkkee def waa zone Dakar, man mi nga xamante ne maa nekk jëwriñ ba, ñu ñoo ko aye woon. Waaw, 2020 bi tamit ñu bëggoon ko, mais xam nga ak mbas mii nii moo ñu ko empêché. En plus tamit fondation bi day def ay don, ay weer koor bu jotee, lu si mel ni wàllum ndogu mi dañ ciy dox. Lépp li nga xamante ne daal wàllum social la, fondation bi da ciy dox. Xanaa ñu wax leen rek, réseaux sociaux yi fànn boo ko bëgg a jëlee rek am na fa. Tey jii boo ci bëggee defaru da nga ciy defaru, boo ci bëggee baax dañ ciy baax. Te ñun tey dañoo nekk ay ndaw yi nga xamante ne war nañoo am beneen mentalité, am beneen xel, xam ne kat àdduna bi dara desatu fi lu jaamu Yàlla, roy ci maam mag ñu baax ña, xam ne kat ñoom ñoo fi nekkoon ba te fañ tegoon seen tànk, ñu waruñu koo teggi benn yoon. Ku ci mel ni Soxna Jaara Buso daa fa war a nekk référence ci ndaw ñi léegi-léegi. Mais jamono jii ku nekk yaa ngi koy jëfandikoo nu la neex nag, mais ku nekk mën nga see jëfandikoo loo xamante après ëllëg dina la jariñ, jariñ say njaboot, jariñ say waa kër, jariñ ñëpp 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 daal. Xanaa di leen soññ rek, wax leen ñu gën a jàpp, xam ne Fondation Sopp Serigne Saliou famille la, comme ni ma koy faral di waxee tout le temps. Laxasaay nu ñu niroowee, nu leen war a mel, jàppante, bëggante, ba tey jii ku ñu gis naw ñu. Di leen wax rek tamit nag nañ gën a jàpp daal. Tey jii nii fondation bi, ñun ñi nga xamante ñooy soxna yi ñoo ko jiitee, macha Allah, dañoo nekk benn. Kon ñoom ñi nga xamante ne kat ñoom ñoo topp si ñun, dañoo war a nekk benn. Buñ la digalee nga bàyyi, buñ la digalee nga def, buñ la teree nga bàyyi. Waroo nekk ci lenn lu nga xamante ne kat boo xoolee say jëwriñ, say royukaay nekkuñ ci yow. Da ngaa war a nekk ci li nga xamante ne kat sa jëwriñ ci la nekk. May lancé waale appel rek pour ñi nga xamante ne kat ñoo bëgg a bokk ci biir fondation bi, parce que fondation bi boo ci bokkee da ngay defaru. Man mii tey, macha Allah, boo xoolee lu bëri dañ koy wan ginnaaw, jël suñu temps lépp dëmmal ko sëriñ bi. Waaw, di leen woo nag, di leen wax ne ku bëgg a bokk ci fondation bi rek, am nañ ay page Instagram, am nañ page Facebook. Foo tapé rek, incha Allah, di nga jot waa Fondation Sopp Serigne Saliou. Bu dee bépp zone nga bëgg a bokk, dina la orienté ci zone ba nga bëgg a dem nga bokk fa, parce que ñu ngi ci 25 zones. Loolu lépp tawfeex sëriñ bi la, nañ koy sante Serigne Saliou bu baax a baax a baax. Jërëjëfati Serigne Saliou.
Xam ne gis nga lii lépp mbiri Serigne Saliou la, du ñun, sëñ bi moo ko def, ndax jiite yombul. Kon suñu jiitee ba mu toll fi te amuñu benn échec rek, mën nañ ne lépp Serigne Saliou la. Liggéeyal waaju baax nag moo mel noonu, nekkul na yow yaa ko def, moom moo topp ci sa ginnaaw di la boox. Moo tax lu mu ci mën a doon rek, delloo lépp sëriñ bi, te xam ne ñun leen am dafa jafe. Ndaw yi liggéeyal Serigne Saliou yombul. Kon suñ ko amee ba egsi fii, warul duñ sant rek doyul. Ñun nag bu ñu tegee ci cuisine bi, dañ koy sant sëriñ bi, ndax nekkul ne nin toll la, ñoo fi gën a xeebu, gën fee tuuti.
Ñoo fi gën a néew xam-xam tamit, mais xëy na sëriñ bi moo ñu tànnal boppam. Kon ñun am na fu ñu egg ci sëriñ bi, surtout nag barab bi ñu koy defee muy barab bu tedd. Ku ñëw fii tey xool yëpp sedd na. Fii am na ñoo xam ne ba ñu juddoo ba tey mosuñu fay teg seen tànk. Tey ku fi ñëw rek war ngaa am ne beneen melokaan boo xam ne si comme yaa ngi jàkkaarloog Sëriñ Saliou, ndax nekku fi nag ci zaahir waaye mi ngi fi ci baatin te mi ngi ànd ak mbooloo mi. Di kontaan bu baax nag ci mbokk taalibe yëpp yi ma ko àndal. Wax dëgg Yàlla neex nañoo boot, déggal nañ ma. Bala maa def dara sax ñu ne ma seen bu da ngaa sonn, toogal ñu def ko. Loolu yéene rek ak fas-fas moo ko am. Gis nga maa ngi taxaw ne ñu ngi sóor te xaaruñu ma ci dara, kon nga xam ne si lépp fas-fas la ak jëmi sëriñ bi. Di ñaan ñu yàgg koo def ay ati ati at, ñu dem ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko def ci baak Sëriñ Saliou. Waaw, mën nañ moom bi ñu xëyee gis nga démb fi lan yenn togg ay añ, togg ay reer. Tey tamit bi ñu xëyaatee noonu ñu ngi ci 25 mën a nii. Guddi gi tamit xam naa noonu leen koy doxewaatee rek. Waa service ñi ngi fi, ñëpp a ngi fi. Liggéey moom ku nekk ak fa nga jàpp rek di berneel gan yi, ndax ku la wuy si yombul. Xëy na lépp ñoo bokk liggéey bi, mais tamit ku la wuy si war nga koo accueillir, jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, jàkkaaroog sëñ bi, ziyaare, dem ñibbi ci jàmm ak salaam. Loolu rek lan leen di ñaanal ñoom ñëpp.
Ni koy dunde mooy képp ku ñëw, macha Allah, am nañ ay médicaments yoo xam ne nekk na à notre disposition, yoo xam ne moom la ñuy jox ku ci nekk selon li la dal. Bu ñu demee nag ba nga xam ni mënuñu koo prendre en charge, am na ambulance boo xam ne mooy jël malade yi di leen yóbbu ci hôpital Janatu wala Ndaamaatu. Waaw, noonu lañ koy defee. Ku ñu bind sa tur, recensé la, daal lay jox garab bi baax si yow. Bu fekkee dañ lay samp bitee tamit, ñu teg la fii selon suñuy moyens.
Organisation fondation Sope Serigne Saliou moom mënees na ni ay ndaw lan yoo xam ne sëñ bi dimbali nañu ci benn côté ba neex nañoo waxtaanal ba organisation bi du laaj yenn coono yu metti yi. Ni ñu organisé woo nag mooy fondation bi dafa yaatu, mi ngi ci 25 zones. Ñun nag lañ jiital teg ñu ci bopp bi, donte matewuñ ko sax, ñu nekk jëwriñ organisation F3S national international. Léegi nag ni ñuy waxtaanee di ci coordonné mooy dañoo am benn groupe WhatsApp bu ñu tuddee organisation F3S. Daanaka foofu la ñuy nase di ci waxtaan ba ci biñ jubee ziar beeg ba bisub tay bi nii may waxee yow nii. Démb rek ñu ngi ci doon waxtaan ñun war a organiser woo bis bi. Mi ngi nekk ci maanaam daal lu taw féexe daal. Am nañ ci mbégte bu baax nag. Waaw, am nañ mbégte bu baax ci organisation ba niñ ko bëggee woon, daanaka amee nañ noonu lépp. Di ñaan Yàlla nag sëñ bi gën ñoo dooleel, gën ñoo teg loxo rek ba lépp loo xam ne sumb nañ ko rek ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñi topp sama ginnaaw nag moom xëy na bu dee jëwriñu organisation yi nekk ci yeneen zone yi moom mën nañ ni sax méttiwul, ndax ñoom ñëpp wax dëgg fa Yàlla damay dem sax daanaka mën naa ne maa ci gën a doon xale ñun ma boolee ñoo xam ñoo nekk sama ginnaaw. Mën naa ni bu dee mag naa ci nit it du lu bari. Neex na ñoo waxtaanal ba damay rus sax di leen def loo yenn yi, waaye lépp rek mbirum sëñ bi la. Sëñ bi mooy tànn xëy na njiitam teg ko ca kanam. Léegi nag xëy na loolu luñ ci sëñ bi cërale ba ñin ci waxtaanal ñëpp rek, lépp lu leen wax rek ci anam wi ñu ko bëggee, daanaka ci anam woowu lañ koy defee. Ñuy am ak mbégte bu baax nag, di leen wax ñu gën a taqaal laxasaay, gën a féddaliwaat diggante yi, gën a jàppantewaat, gën a góorgóorluwaat, te xam ni fondation bi fu mu yegg tey ji mën na ni ba nit ñi di ko naw rek, organisation bu rafet lañ ko mën a nawee. Organisation moom fu mu amul fu ne rek jàpp na ni dara mënu faa jaar yoon, ndax yoonu murid ku ñu naw rek ci organisation la ñu nawee ak genn kàddu. Kon nag ñi ngi ñaan waa fondation bi yëpp rek, ñëpp ñoo xam ne ñoo topp suñ ginnaaw rek, ñu gën a góorgóorluwaat, gën a mën a waxtaanaat, gën a jubluwaat liggéey bi bu baax a baax, te xam ni tàmbaleegul, ndax dañoo fas yéene liggéeyal Serigne Saliou mi ñu suñ borom booleel ba ñu làqu suuf.
Waaw, xam nga maanaam dañ naan doomi Bawal miin na ndaje, loolu la ñuy wax, ndax amaana boo juddoo fii ci Bawal rek daanaka miin nga màggal, te màggal bis bu ko gën a rëy amul fi mu ne nii ci jamono. Waaw, ndax boo xoolee ñi fi nekk ñëpp ay xidmakat lañ, ndax depuis ñu jàppi bis bi ba léegi gars yi kenn toogul, ñi ngi xëy, ñi ngi gont, nekk ci bis bi. Man mii di wax ak yow daanaka lu man 4 fan a ngi nii wàccu ma, demuma sama kër, lépp maa ngi ci liggéey bi. Amaana li ko waral mooy cofeel gu ma am ci fondation bi ak bëgg gu ma bëgg liggéey bi, loolu rek moo ko waral, waaw. Waaw, xanaa di soññi sama bopp, di soññi mbokk taalibe yi, di soññi ñi nga xam ne nii tamit ñooy waa fondation Sopp Serigne Saliou Son Bawal. Di leen xamal ne maanaam ku gis lii rek tey xam ne maanaam liggéey bi day door a commencé, des na lu baree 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 bare bare ci kanam, ndax soo ni ñëw bari na lool, mais ñi toog it te ñëwuñu bari na, ndax jamono moo ko laaj. Waaw, ñu gën a takkaat laxasaay yi, xam nga, di déglu kàddu sëriñ bi nag, ndax amaana kàddu yi mi ngi ko jëmale ci diggante jaxasoo soxna yi ak góor Yàlla yi. Amaana loolu, ndax boo xoolee Serigne Saliou danaan def sax ay kees wanaw soxna yi, wanaw góor Yàlla yi.
Kon muñ demee ba tey Serigne Cheikh ubbi keesu Serigne Saliou gi dalal ñu fi, walbatiku waat dañuy soññ ci diggante soxna yi ak góor yàlla yi. Kon ñun war nañoo soppi aw doxin, xoolaat bu baax ni ñuy doxee, ndax amaana am murid day ndigal rek la war a wéyee, te yaakaar naa looy xuntawoo ci àdduna am ko àllaaxira la war a gënal. Waaw, te yaakaar naa ñun am nañ Serigne Saliou ci jamono, kon am ko yowmal xiyaam dong nga ñu desee, te yowmal xiyaam lañ ñu ko fay may mooy topp ko, yaakaar ko, gëm ko ak wóolu ko. Waaw, yaakaar naa mbokki taalibe yi, kàddu yi ñu fi dégg, ku nekk da nga ko jëfee. Bi ci des mooy di ñaanal sama mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñëwuñu. Waaw, yéen a ji ñu amoon suñu borom mottali ko. Waaw, di ñaanal ñi nga xam ne nii muy suñu jëwriñ Moustapha Anne mi nga xam ne daaw wàccoon na fi. Waaw, suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana. Waaw, ak ñëpp képp koo xam ne nii rek jiitu nga. Waaw, ti waajal màggal gi nag muy bis boo xam ne maa ngi ciy woo mbokki taalibe yi zone Bawal. Waaw, première safar. Waaw, première safar ñun dañ ko war a def fii ci jumaa ji, barabu Serigne Saliou. Muy nekk bés boo xam ne woo nañ ci ñëpp, rawatina Darou Marnane TV. Yéen moom sëriñ bi dañoo boole te boobaak léegi dara ñëwul. Waaw, di leen ñaanal ci kàttanu sëriñ bi ak man-manam ak dooleem, ngeen bokk ci son yi gën a kawe.
Gannaaw ba ñu ziyaare ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ba noppi, daal dinañu amal lii nga xam ne moom moo di ay bernde, ndax ku nim ndaje murit daal dina jaamu Yàlla sant, waaye itam bernde. Ñu amal fi mbernde mu takku lool, macha Allah. Lépp lu nga xamante se ni dagan na lool itam ci julli daal amal nañ ko fii nga xam ne moom moo di ci ziyaar bi ci kër Serigne Saliou Mbacke. Ñaanal ko bu baax, sunu borom yokki leer te taas ñu ci barkeem, waaye Serigne Cheikh sunu borom guddalu fanam, wérali cëram, summi yeeg naa leeg mbébét yi mu daal di koy eggale. Ndaw ñi nga xam ne ñoo di F3S Fondation Soppe Serigne Saliou, ñoom itam sunu borom dooleel leen, kàttanal leen ba ñu gën a mën a liggéeyal ki nga xam ne amuñu ku dul moom. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon bàyyi xel yéen itam seen bi la Darou Marnane TV. Fii lañ leen teewaloon ci kër Serigne Saliou, ziar bi nga xam ne amaloon nañ leen ko fi. Dig daje beneen jotaay lay doon neem soob na sunu borom.
الباقي من الشيطان